Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur u Télévision Futurs Médias, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu àq, waaye itam di leen baal àq, di leen dalal jàmm nag ci seen émission bi di Wareef. Ñuy ànd ak yéen altine, talaata, àllarba ba alxames ci kàttanu suñu borom bi. May am mbégte nag faa su ne di feggoog sama kilifa, sama nijaay, sama xarit Alaaji Njaay Loo Njaay. Maa ngi lay nuyu, di la ziyaar, di la sargal, di la ñaanal nga yàgg fi lool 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 te wér. Bisimilah Alaaji.
Jërëjëf soxna Seydi, yal nañ ko yàlla boole ñun ñëpp.
Amin amin ya rabbal alamin.
Dafa ñu xewal te nu yàgg jàkkaarloo.
Ndeysaan.
Te santaat sunu borom mi nu indiwaat.
Ndeysaan.
Yàlla na ci ak wér topp ak tal ko ak man ko.
Amin Alaaji.
Di siyaare baax sama doom ji nga xam ne gëj nañ koo gis trop.
Ndeysaan.
Waaye daa neen ci weneen waar.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Fii moom koo ci gisul ma nga ca la ca des.
Dëgg la.
Waaye bu jeexee mu ñëw toogaat palaasam.
Wallaay wallaay macha allah.
Ñu ngi koy dalal bu baax, di ko ñaanal jàmm.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal sëriñam, di ko déwénati.
Ndeysaan.
Di siyaare sa waajuru jigéen it, yaa aw fanam gën a gudd.
Amin amin amin.
Yàlla defal ko jàmm.
Ndeysaan amin kamara ji bant
Di siyaare sama xalifa di sëriñ Sidi Mbakke Cheikh Abdoul Ahad Mbakke ak rakkam yépp ci bisam bii mu dëng ma di bisub Cheikh Abdoul Ahad Mbakke.
Ndeysaan. Macha allah. Macha allah. Ndeysaan.
Siyaar bi ñu koy def ak màggal gi ñu koy def ak cant gi ñu koy def di la 31, te lépp sëriñ Sidi jiite ko ak laat ka mi xëy da ko wóolu ba teg ko ci kanamam.
Ndeysaan incha allah. Incha allah. Ndeysaan.
Yàlla nañ fekkeem lépp.
Amin amin Alaaji.
Di ñaan bu baax it boroom kër gi di ko siyaare muy yuusu.
Ndeysaan.
At mi yàlla na doon am atam di sunum at nun ñëpp.
Amin allahuma amin.
Ba lim ci dëgmal te yéene ko yàlla yeggale ko ci jàmm ak waajuram yëpp ak ñu ko jàppale ñëpp, ndax benn lam du yëngu la olof yi wax.
Allahuma amin amin ya rabbal alamin. Ndeysaan. Amin. Déedéet déedéet.
Kon ñëpp a ko jàppale, ñëpp am yéene, yàlla na yéene ji yegg.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Di ñaalit ñëpp nag ki nga xam ne kii nun dañ ko dese woon ci baay moo faatu biig.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun.
Ndax mook sama papa bokk benn baay.
Ndeysaan.
Ñuy dox Moussa Ndiaye ca Touba.
Ndeysaan.
Biig la gaañu, tey lañ koy suul, suba la sarax sa.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun.
Di ko jaal nag Serigne Sidim Cheikh Abdoulaye ak xalif saral kullu murit ak sa Touba gépp ak kàbb ga ma dëkk gépp ak ngàtt ak ñëpp.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Di ko jaalit Modou Ndiaye mi nga xam ne moo yoroon ndeyam muy sama turandoo.
Macha allah. Ndeysaan. Ndeysaan.
Di ko jaal daal ñëpp ak famille bépp.
Macha allah.
Moom sama baay bokk baay, moom dong lan dese woon.
Ndeysaan. Alaaji ñu ngi lay jaale, ñu ngi lay jaale bu baax.
Waaw, moom dong lan dese woon. Di ko jaal bu baax a baax nag Sénégal gépp tubaarkàlla.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Yal na ko yàlla xare àjjana, yàlla nañ ko uufal Seydina Muhammad mu teg ci loxo Serigne Touba ak Cheikh Abdoulaye moom doon wasilaam.
Amin ya rabbal alamin. Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan.
Di gërëm ñëpp, di nag ndokkeel ñëpp tubaarkàlla ba munu képp, surtout nag sëñ Abo moom Serigne Fallou Mbacke lim nuy ñaanal yal nañ dal, ndax mooy xalif Serigne Fallilou.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Yal na yéene yëpp yegg te nu fekkee lépp ci daraja Seydina Muhammad.
Amin. Ndeysaan. Sallallahu alayhi wa sallam.
Te nu tay kat yu bari fekk ba déwén ne jàmm kenn bañ a manqué.
Ndeysaan. Amin amin Alaaji.
Groupe Futurs Médias dox continue tubarkàlla, soppeek yëpp yàlla dafa leen jàmm te nu am jàmm nun ñu koy def war ak jàmm wàcce ak jàmm.
Ndeysaan. Wallaay macha allah. Amin amin Alaaji. Amin Alaaji. Ndeysaan amin Alaaji, yàgg fi te wér. Li may faral di waxee ne la ñëpp ñaanal téeméer ati teg téeméer ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin nu bokk nu ñëpp. Amiin amiin nu bokk tubarkàlla, amiin
Mbégte gu rëy la ñuy am saa su ne toog ak yow, ngay mag mu baax fa tabarakallah macha allah. Ñu ngi lay jaale bu baax a baax sa wayjur woowu, yal na ko suñu borom bi yéegee ci àjjana yu gën a kawe ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
amiin amiin amiin.
Ni nga ko waxee rek, mbégte mu rëy tamit la ñuy am bi ñu jógee congé dajewaat ci kàttanu yàlla, waaye nag ak suñu doom wax nañ ne nag lu ñuy wax xar day weesu mbote. Fa tabarakallah macha allah. Zeyna kontaan nañu lool lool lool. Jufa ñoxo Baye Samba, sargal nañ la, nuyul askan wi.
Papa Ndiaye, loolu laa njëkkee, nuyu naa la.
Fay naa la bu baax Diouf.
Waaye tey nag de toog daf maa takk, duma mën a jóg sukk ndax micro bi ci biir kii bi.
Baax na baax na baax na.
Waa déedéet déedéet déedéet, léegi sa papa baal na la sukk.
Non non non, xolay sukk.
Waaw waaw.
Waaw, xolay sukk.
Xanaa di la jaale rek, di ko ñaanal yàlla xari ko àjjana.
Ndeysaan.
Di la nuyu yow tamit Tata Degen, di nuyu tamit téléspectateur Télévision Futurs Médias yi nga xamante ne boobu ba léegi xàddiwunu un mois ñu toog ko def ko pause ba ñu xëyaat tey ànd ak ñun ci Télévision Futurs Médias di ñu seetaan.
Ndeysaan. Macha allah. Ndeysaan. Ndeysaan.
Nuyu naa leen bu baax a baax, jaajëfal leen, nuyu leen ku ci nekk ci sa tur ak sa sant.
Ndeysaan. Ci pause boobu sax ñu ci sargal bu baax a baax Seyda Fat Bintou Diop, sama genn wàll, sama seex, sama xarit, yaayu Aïcha, ñu ngi koy ziyaar bu baax a baax ak oustaz Mor Thiam, ñoom ñi nga xam ne liggéey bu am solo fa tabaarakallah macha allah def nañ ko.
Tubaarkàlla.
Ñoom oustaz Pape Anne, ñoom oustaz Jili, sëñ Jili, fa tabaarakallah macha allah. Alaaji daal groupe islamologue bu groupe Futurs Médias daal, ñoom oustaz Ndiaga Seck ak ñoom seen kulim juum, waaye liggéey bu am solo.
Ak firi gént.
Waaw macha allah oustaz Abdou Karim moom xam nga kenn la ci ñun, kenn moom ci wareef la bokk.
Abdou Karim Abdou Karim Ba tubaarkàlla. Waaw.
Macha allah macha allah, ñuy def seetu beeg alaaji da ngay toog di seetaan sa xol di sedd macha allah. Waaye loolu yëpp nag li ko lal rek mooy jàmm fa tabarakallah macha allah. Jàmm joob ji yàlla na sax ci barke alquran al karim.
Alaaji, dañuy delluwaat rek ziyaar kilifa diine yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi, di sàkku ci ñoom ñaan bu baax nag, waaye dellu di leen ñaanal ñoom kilifa diine yi fu ñu mën a ne, yal na Yàlla ñoddi seen fan, wéral seen cër ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabarakallah, macha Allah, ñuy ànd ak yéen ba tey ci seen émission bi di Wareef ci Télévision Futurs Médias, di seetu askan wi, ziyaar kilifa aada yi, ñaan buur bi nga xam ne lu fi sotti rek ci coobareem la moom yaa rabbi, yàlla nañu mottali lépp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te lépp lu ñu te defal rek yàlla nañ ko muurloo ci barke alquran al karim. Ñuy àndaat ak yéen ba tey nemmeeku nag malaati ba tax ñuy dugg ci hôpitaux yi, dugg ci dispensaires yi, dugg ci case de santé yi, doxantu ci néegu lëndëm yi ndax ñàkk ba ci mbedd mi arankay am na, di nemmeeku bu baax a baax baax malaati. Waaye dellu rek di ñaan buur bi nga xam ne moom rek mooy docteur bu mag bi moom yaa rabbi, yàlla nañu saafaraal, waaye tamit saafaraal leen bépp xeetu jàngoro bu nëbbu ak bu feeñ ci barke la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Suñu génnee nag ci hôpitaux yi, dinañ dugg tamit ci prison yi, bu ñu fàttee ñi nga xam ne ñoom la caabi féetee gannaaw. Alaaji, béréb boobu jombul kenn, ñu baax jaar nañ fa, ñu baax nga fa tëdd, ñu safaanoo nga fa tëdd. Kon ànd ak lu ci mën a ne, sañ nañu ne ñaan buur bi nga xam ne moom rek mooy tege natt du kenn, yàlla na leen ko teggil ci anam bu gën a gaaw ba ñu dellu ci seeni biir njaboot, te yàlla bu kenn manqué, yàlla bu kenn manqué li ci barke alquran al karim. Alaaji, saa yu ñu toogee tamit liñ ko defee léegi, dinañ yëkkati baatu inna lillahi wa inna ilayhi rajiwun. Luñ ci namm rek mooy jaale képp koo xam ne jamono jii ñu toog di waxtaan yaa ngi ci tiis, yaa ngi ci naqar, waaye nangu dogalu suñu borom bi, ndax àddina du kër, demal maa ngi ñëw rek la fa tabarakallah macha Allah. Kon Alaaji, ñu ngi lay jaalewaat bu baax a baax sa wéyju wu sell woowu nga xam ne moom moo génn àddina, fa tabarakallah macha Allah. Xam ngeen ni nag fa tabarakallah macha Allah, émission bi di Wareef ay thème la. Démb nag ñu yëkkati thème boo xam ne bu am solo, ndax dafa tënk lépp comme ni ngeen ko déggee woon démb. Dañu wax fonk sa bopp. Waaw, fonk sa bopp, fonk sa bopp. Am na ñu bëri ñoo xam ne dégguñu mbër mi. Fonk sa bopp, gëm sa bopp. Waaw, loolu defe naa ne lu am solo la. Dinañ ko tas tasaare comme ni ko Alaaji defee démb. Ah, Massamba Gueye, directeur Sorano demit ñu invité ko fi démb, waxtaan waxtaan wu am solo. Ñu ngi koy sargal moom tamit, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Kon fonk sa bopp fa la ñu fas yéene tey waxtaan. Ñu fii nag mooy seetu askan wi di Télévision Futurs Médias, ba tax yéen ñi ñuy seetaan bitim réew ñu ngi leen di ci oo ci numéro yi ngeen xam ne léegi ñu tudd ko, ak yéen ñi ñuy seetaan ci réew mi ci numéro yi ngeen xam ne miin ngeen ko. Sooy wootee Sénégal defal 88 628 22 22, 88 628 22 22. Sooy wootee bitim réew nga def 00 221 33 841 22 99, 00 221 33 841 22 99. Xanaa rek di ñaan Yàlla door ak bisimilah rahmaani rahim, delluwaat di ñaan buur bi nga xam ne moom rek a mën ñu yeggaleeg alhamdulilah bil alamina, Yàlla may ñu dégg ak topp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon dañuy dem léegi seetaan benn élément. Alaaji, ndax jeunes yi, Zeyna ka tànd de micro bi, jeunes yi, ndax jeunes yi dégg nañu lan mooy gëm sa bopp ak fonk sa bopp?
Fonk sa bopp.
Nañ dem seetaan reportage Zeyna, dellu si léegi-léegi ci kàttanu Yàlla ak laajte rek la ñuy def. Zey, ñu dem seetaan li nga indi.
D'accord. Ku bëgg boppam nan lay def?
Ku bëgg boppam nu muy def, man sama gis-gis bu gàtt mooy ku bëgg boppam da ngay sangu ba set, di sol ay yére yu baax, xam sa bopp, respecté say waajur, respecté ñëpp ni nga nekkal quoi.
Waaye bëgg sa bopp, est-ce que foofu la yem?
Waaye mën naa ne yemul foofu parce que dafa yaatu daal.
Ah, bëgg naa sama bopp kay.
Ku bëgg boppam nu muy def?
Waaw, day defaru rek, sangu, ah xam nga am diw yooyu diw sa yaram bi yoo xam ne day changer sa yaram bi, bëgg parfum daal.
Ah, day solu, def lu rafet, affaire yooyu, téye sa bopp nag.
Set, boo gisee lu bon nga dindi ko, di sangu ba set, sol yére yu baax, lekk lu baax.
Bëgg naa am xaalis, bëgg naa dimbali samay waajur, bëgg naa am lu bari daal, bëgg naa am teraanga daal moom, wax dëgg fa Yàlla aha.
Loolu mooy bëgg sa bopp.
Ah, man de sama xalaat bu gàtt, loolu mooy bëgg sa bopp.
Set, di sangu ba set, xeeñ neex, sol lu set, rafet aussi, parce que c'est important.
Yow, pour yow loolu mooy bëgg sa bopp?
Ah, bëgg sa bopp, xam nga bëri na ay façon. Am na ñoo xam ne dañuy bëgg seen defe ne defar bopp kese la. Am na ñoo xam ne dañuy bëgg seen defe ne ab côté habillement la. Am na ñoo xam ne dañuy defe ne bëgg sa bopp côté soldat la bu rafet la. Or que c'est pas ça. Boo bëggee sa bopp da ngay boole, da nga ciy boole set. Toujours da nga war di comporter wu ak nit ñi Propre daal ci sa bopp, set, di sol lu rafet, di xeeñ neex, parce que même booy dem marché sax am na noo war a soloo, parce que doo xam koy dajal.
Bëgg sa bopp sax ci jaamu Yàlla bokk. Ku bëgg sa bopp mooy da ngay set, ndax set moom c'est la première des choses moom à faire. Nit ki moom waroo sa bëgg bëgg sam sa bopp nekk comme setu ginaar rek. Bëgg sa bopp intérieurement te ci biti tamit mooy loolu. Bëgg sa bopp laaj na nga set, xam nga ni nga mel si biir tam nga wane ko ci biti.
Est-ce que bëgg sa bopp si loolu la yem?
Ah waaw, si loolu dina defar sa bopp, maquillage, affaire yooyu, waaye dangay téye sa bopp daal, waaw.
Waaye sénégalais yi ñoom, est-ce que ñoom bëgg nañ seen bopp?
Ah waaw, bëgg nañ suñu bopp moom. Tubaab bi kay ñoo bëgg seen bopp, waaye ñun moom bëgg nañ suñu bopp.
Man je pense que ne nit ku bëgg boppam, di sangu ba set, di dox say vibes, nekk say business su bopp, sonaloo kenn, kenn sonal la. Je pense que ne yow doo def yenn affaires yi ci mbedd mi, ay saw si mbedd wala sànni ay mbuus si mbedd wala ñoom it seen.
Est-ce que loolu bokk na kii def loolu, est-ce que bëgg na bopp?
Non, du tout. Kooku waxuma la bëgg boppam sax, mais bëggul ci dara ci boppam.
Sénégal nag dese nañoo bëgg seen bopp.
Ah, lu tax nga wax loolu?
Ndax toujours mbalit ñoom ñoo koy yokk ci dëkk bi.
Ak lan leneen?
Ñooy yokk mbalit. Dañ fiy def dara nga wax leen. Ñaan réew mi réewu buur la.
Man loolu dama jàpp ne bëgguñ suñu bopp, parce que nit ñi am na ñoo xam ne baax nañ. Boo ñëwee fëgg ci benn kër ne may ma ma saw, dinañ la may nga saw. Ay sa mbalit yi ci mbedd bi, mën nga ñëw tey lekk sa dara, boo ñëwee romb benn poubelle nga sotti ko ci, mais pas nga ñëw lekk ba pare sànni ko ci mbedd bi. Loolu moom d'accord ma ci.
Loolu moom baaxul. Dañuy am seen kër mbalit yi su fa nekkee ëllëg bu oto mbalit ñëwee ñu génnee ko, mais non, dañuy préférer denc ko si kër yi. Bu ñu gisulee kenn, ñu gis place publique yu nit yi di toog, ñu jël mbalit bi sànni ko foofu. Affaire yooyu moo tax saleté yi di gën a bari ci dëkk bi loolu.
Ah non, loolu moom bokkul ci set, parce que boo defaree sa kër ba mu set, taal sa cuuraay mu neex, nga génn yëkkati sa def sa bale ba pare peel def ko si mbalit bi, loolu bokkul ci set, ci salte la bokk. Da ngay jël sa sachet plastique def sa biir pour lu boor bale ba pare nga def ko si biir, day bokk ci set, parce que dina tax sa environnement dinañ wér, nit ñi dinañ wér, say dëkkandoo dinañ wér, dinañ mën a xam ne daal kii ku set la, mais pas nga bale sànni ci mbedd. Loolu moom bokkul ci set moom, wax dëgg Yàlla bokkul ci set.
Sénégalais est-ce que bëgg na boppam?
Des na bu baax a baax a baax, parce que gis nga fii nga taxaw lii nu mu mel, te lii bokkul ci bëgg sa bopp, foos la. Lii ñu respirer xam nga ne baaxul, baaxul ci respiration, parce que set day dundal nit, mais xam nga lii bokkul ci dara. Lii des na ci bëgg sa bopp. Man su ma gisee ne Sénégalais bëgg nañ seen bopp, des na. Set bi ñu set mooy intérieurement, mais ci biti moom des na, parce que franchement képp ku ci dox yaa ngi moytu. Kon lii bokkul ci set, parce que lii lépp ay mbalit yi ñuy tuur yi salte yëpp ñu fiy bàyyi, te kenn nangu ko def sa biir kër, mais ci biti nga koy defee. Kon lii des na, bokkul ci bëgg sa bopp moom, des na.
Ñoo bëgg ñu seen ma dañoo salte, loolu moom du yoon, ndax fii nu mu tilimee ñoom dong la, loolu moom du yoon moom.
Léegi yow ñooñu, yow lan nga leen di wax?
Ah, ñu xaar ñu changé rek, bàyyi fi ñuy këpp mbalit di tilimal dëkk bi moom, loolu la ñu war a def moom, dëkk bi mën a set.
Ah, balaa ko gouvernement bi nga di si wax, yaay si sa bopp, ndax soo setee si sa biir kër nga di nga set nga si biir biti daal, noonu la daal, nga yaay set sa bopp daal.
Ah, am na yoo xam te ne yëfu salte rek la, jël lekk ba jël banaana sànni ko si digg mbalit bi, loolu moom rafetul, loolu bokk si salte, bu dafa bokk si salte, bokk sa bëgg sa bopp. Ndax soo gisee poubelle nii, jël banaana ñëw rek sànni ko si tali bi, loolu moom bëggoo sa bopp.
Bu ñu defaree tali ba mu rafet pour nit ñi, pour population sénégalais yi la ak étranger yi fi ñëw, parce que dañuy ñëw di foto di yóbbu ni ñu gisee sénégalais ni ñu mel, parce que dañ naan ñi fonk ñu seen bopp. Mais tamit ñu defar tali ba mu baax, nga ñëw jël feer yi dem jaay ko, bokkul ci lu yiw. Nit da ngay yiw, parce que tamit mbedd bi, mbedd boo da ngay gis sa nit tuur ndox, nga ne ko li nga def ni, mu ne la mbedd bi mbedd buur la. Xam nga tamit loolu neexul si xol.
Lii moom d'accord ma ci. Li tax Séné yeneen dëkk yi gën ñoo avancé yëpp ci lii ci la bokk, parce que yi salte yi lii baaxul. Normalement nguur bi war na ci jóg itam, xam nga ut ñoo xamante ne, mais nii sax dañuy defar nit ñi lañu mooy Sénégal ci boppam la ñu mën defar, da nga defar ñoom ñuy yàq. Xam nga lii nii su tawee ñu profité jël seen fosse ubbi ko canal bi nii, lii c'est pas normal, lii baaxul ci nga koy respirer, booy dox yaa ngi moytu, mën nga ci sax daanu parce que dafa tax.
Non, bëgg nañ suñ bopp sax, mais am na yoo xam ne manque de moyen la quoi.
Non, loolu égoïste la te soxor ci la bokk, parce que je croyais que ne nit booy bëgg sa bopp rek war nga bëgg ñeneen ñi daal.
Oui.
Yow gis naa la nga sànni kaas léegi, loolu ñàkk moyen moo tax nga jël kaas bi sànni ko ci mbedd.
Non, xam nga loolu dafa nekk li nga xam ne tey buñ ñu defaloon ay poubelles yoo xam ne da ngay ñëw romb naan mun ko si teg, mais gis ñu ay poubelles, xam nga rek doo mën a gàddu kaas bi ni benn.
Mais kaas bi diisul, mënoo xaar ba egg sa kër sànni ko.
Ah, loolu moom dëgg la, mais xam nga rek.
Lii ñuy def nii du yoon, parce que nguur gi mën nañu jàpp, ñu ñoo war mën a jàppal suñu bopp. Du yoon tamit mbedd bi salte na kaa ñu jox war mën a rafetal, su baax ñu la baax, su bonee ñu la bonal. Ko lu gën rafet tamit let ñu def lu set lu nice let mu see génn.
Yow dootoo sàndeeti kaas ci mbedd.
Non, bàyyi naa sànni kaas si mbedd, waaw, bàyyi naa ko.
Jërëjëf. Kon mbokku téléspectateurs yi, démb dégg gis ngeen fi ñu jëlee waxtaan wi, waaye tey tamit déglu nañu jeunes yi fu ñu déggee wax ji. Zey, ba nga demee di tàllal sa micro xale yi ci baatu fonk sa bopp, xam sa bopp, balaa may jox Alaaji, parce que Alaaji wacca xoom moom fu mu ne nii bëri na. Lan nga comprendre?
Au fait, man mii ci sama bopp, bi ma njëkkee toog bureau Dorine, mu ne ma bëgg sa bopp, fonk sa bopp, automatiquement en tant que jeune, li ma njëkk ñëw sama xel mooy solo ba rafet, maquillé wu ba bien, daal di génn. Loolu moo njëkk ñëw sama xel. Et c'est au fil de la discussion que la comprendre que ne tam bi ci beneen angle la. Bi ma demee sur le terrain nag, comme que man loolu moo nekkoon sama ressenti bu njëkk, sama xalaat bu njëkk, première impression jeunes yi laa soxla. Ce qui fait que jéemuma leen sax yóbbu ci beneen terrain. Dama leen wax rek fonk sa bopp, bëgg sa bopp, automatiquement et à l'unanimité, amul benn jeune bu ma rencontré ci mbedd bi nga wax ko bëgg sa bopp te njëkkeewul ci sañse. Amul. Et loolu, comme je suis sur le plateau pour représenter jeunes yi, même su fekkee ne côté boobu nga xamante ne ñu ngi koy xalaatee, man y compris, neexuma torop, fallait que élément bi daal di refléter loolu. Mais au fil de la discussion ba léegi, sooy waxtaan ak ñoom, nga leen di andi ci beneen terrain, tu sens que ne là dinañ gën a ouvert d'esprit, xam ne affaire bi du ci angle boobu kese. Loolu rek moom moo tax ma traité élément bi ci angle bi, parce que première impression jeunes yi ñoom laa soxla woon par rapport au thème. Parce que su fekkee ne instant bi ñu ngi toog di seetaan, dinañ ne ah, ndekete du loolu. Ce qui fait que yéen ñaar dinañ leen gën a mën a déglu ba conseil yi nga xamante ne dina fi jóge, dinañ ko mën a appliquer, gën koo mën a dégg. Voilà.
Alaaji, bi ngay déglu xale yi.
Waaw, xam nga wax dëgg yàlla yedduma leen. Fi ñu gisee ak fi ñu toll la ñu waxe.
Dëgg la.
Civilisé ak solo ak bëgg sa bopp ak fonk sa bopp, ça fait deux.
Dëgg la.
Nit dina civilisé solo rafet te du xam boppam.
Dëgg la.
Nit dina am wërsëg solo te du xam lu ko jar.
Dëgg la Alaaji.
Nit dina ñàkk solo te xam boppam, bëgg boppam.
Dëgg la. Dëgg la Alaaji.
Bëgg sa bopp mi ngi ci jikko. Jikko joo xam ne jii da ngay seet jëkk bala ngaa génn. Da ngay tester sa bopp, xalaat sa bopp, mesurer sa bopp ngir ëllëg.
Dëgg la Alaaji. Dëgg la. Dëgg la Alaaji.
Jële ko ci ligne bi ma ñëw task la ko.
Zey, jël ki ci ligne bi. Sa papa doog a yeggale.
Allo,
Waaw.
Salaamaaleykum.
maaleykum salaam soxna si.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Maa ngi nuyu sama papa Ndiaye Lo, maa ngi dégg dafa am décès, maa ngi koy jaale bu baax a baax.
Ndeysaan, maa ngi lay fay bu baax di lay yellu njaal.
Maa ngi nuyu sama mag dégg man la petite sœur.
Waaw, petite sœur, sargal naa la.
Ndeysaan.
Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm, petite sœur?
Ça va, sant yàlla bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah.
Ku leen yéene lu bon, yàlla na ko yàlla nañ ko bàyyeeg yàlla rek, ku leen yéene lu bon.
Ndeysaan, ndeysaan, ñoom ñëpp a baax.
Baye Ndiaye Lo, démb maa ngi lay dégg nga naan yàlla na noonu yokku.
Ndeysaan.
Noonu bu ñu yokku de, ndax damay ragal sa làmmiñ am barke, yàlla di ñu ko yokkal.
Ndeysaan.
Min
Na noonu yi di wàññeeku rek.
Ndeysaan, ndeysaan.
Zey, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
mu lay fay.
Maa ngi lay fay bu baax a baax soxna si.
Waaw, léegi thème bi dafa doy waar daal, parce que man bi ma njëkkee déglu thème bi, Zey, sa reportage bi nga def fa léegi nii dafa am solo. Parce que xale yi koo ci wax mi ngi lay wax affaire u sañse. Waxuñu sañse. Fonk sa bopp ci set la njëkk a war a commencé. Waaye dafa war a teg jom, fulla ak fayda.
Waaw,
École dañu doon jàngal civisme, mooy éducation morale. Di la jàngal le respect, di la jàngal la propreté, di la jàngal naka ngay war a comporter woo ci biti ak ci biir ak ci say parents. Boo xoolee thème bi bu baax, li ngeen wax léegi nii, affaire set bi dëgg la. Salte gi nekk Sénégal, mën ngaa wóor ku Dakar ngay jógee ba Kulikoro doo ko gis, salte gi nekk Sénégal. Nga jël sa salte génn ba ci géej gi, tuur fa sa ndox bu salte. Boo xalaatee ni ay jën ñooy dëkk ci géej googu noonu nga ñu koy lekkaat, boo fonkoon sa bopp doo ko ci tuur. Waaye seen thème bi dafa vaste, ma grande sœur. Teg na jom, fulla ak fayda, am yoo xam ne da nga ko war a jomb.
Dëgg la.
Xam naa dans la semaine daal di ngeen ñu duggal ci fan na yooyu yëpp. Xale yi nañ fonk seen bopp, mooy Wuti ji liggéey déjà. Nga fonk sa bopp, am yoo xam ne da nga ko war a ruus di ko jomb.
Ndeysaan.
Grande sœur daal, thème bi dafa vaste daal. Maa ngi leen di nuyu, namoon naa la bu baax a baax a baax.
Sargal naa la, xam naa.
Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Amin, amin.
Ak yéen ñëpp ci plateau bi.
Amin, amin, xam naa.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa taala wa barakatu.
Ndeysaan, bég nañu, bég nañu. Xam naa après dinañ déggante waat. Ndeysaan, sama rek, sama
Waaw, xam nga diggan am na lu mu junj, wax na dëgg. Xam nga di nga doon gone sax, bala ngaa mën a sañse dëgg, da ngay xam sa bopp jëkk ba xam lan nga war a sañsee ak boo sañsee lan mooy gëddaam.
Dëgg la.
Nit dina sañse mu rafet, ñu boole sañse ba toroxal, ndax jikkoom ak melokaanam ak yareedikoom ak ñàkk xam boppam.
Dëgg la.
Nit dina ñàkk sañse solo leseer, dugg ci biir milieu fekk fa ñu sañse, ñu jox ko pouvoir boo xam ne bii gëddaamay tax.
Ndax jikko.
Ndax jikko ja.
Dëgg la.
Xam nga bari na ñaare.
Laaji.
Dugal ko ci ligne bi.
Acca, ñoom ñoom moom émission bi.
Allo.
Waaw Zeyna.
Waaw soxna si.
Ça va, na nga def?
Maa ngi fi.
Ça va bien.
Bien, merci.
Maa ngi nuyu Tadeguen, di nuyu Papa El Hadj Ndiaye Lo Ndiaye.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Di leen sargal, di rafetlu seen émission ak seen toogaay, seen taxawaay. Di ñaan Yàlla, Yàlla yàggal seen taxawaay yéen ñëpp.
Amiin.
Zeyna aussi ñu di ko ñaanal mu nekk mag mu am ñam.
Amin, amin.
Waaw, Yàlla saxal ko ci sëyam. Man nag damay dugg ci thème bi vite fait, parce que man damay dund loo xamante ni actuellement nii thème bi moo ma soxal. Parce que dama dëkk ay nit yoo xamante ni dañuy bale seeni buntu kër. Nga ngay gis ku jaar gàddu siwam ñëw ba sama terrain bi nekk nga xam moo takkaloo sama kër, ñu sottil ma ko fa. Nga gis ku jël ay déchets, ay ginaar yu ñuy yar, déchets yi dañ koy tonni ñëw sottil ma ko foofu. Da ngay gis ku xaram dee mu ñëw sottil ma ko foofu. Xam est-ce que loolu ci civisme la bokk? Xam nga loolu waxuma la dara, mais day tax ba yow da ngay dem sax ba jéppi say dëkkandoo, mere leen.
Dëgg la.
Du rafetal, du mu ñuy wax àqu dëkkandoo ak di wax da ngay rafetal jëmale sa dëkkandoo. Defe naa loolu ci la bokk. Parce que nit ki defe naa boo ko tegee comme sa bopp, fonk ko, moom dina la mën a xool, dina la bëgg. Mais bu fekkee lu bon loo yëkkati ñëw sottil ko, kooku dina tax bu la rombee du la bëgg a xool, du la bëgg sax nuyu. Xam nga loolu rafetalul. Defe naa nit ki boo dëkkee ak moom da ngay rafetal, te rafetal bu ñu koy wax civisme ci la bokk.
Dëgg la.
Di set, ñun ñu dëkk ci biir koñ bi ñëpp, ku nekk bu xëyee bale buntu këram. Jël def sa poubelle, bu oto mbalit bi ñëwee nga dem tuur yi.
Ndeysaan.
Waaye bale sa buntu kër, ñëw fekk buntu kër jàmbur nga sotti ko fa. Buñ la waxee nga ni fii la, fii laay, ba pare dañ koy xuloog yow. Naan la fii la ñëpp di tuur, fii laay tuur.
Waaw.
Loolu rafet na.
Soo waxee ñu ne mbedd mi mbedd buur.
Mbedd buur la billaay.
Mbeddum buur la, mais nit da ngay nite, te bu ñuy wax nite ci nit, mais loolu ci la bokk. Nit da ngay seet lu rafet nga di ko def, di xool loo xamante ni mooy dëgg, di ko def.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mais yow lu la neex rek ngay def, lu la neex ngay def, taw da ngay tax da ngay génn ne ko yow soxna si bu fi tuur mbalit, ñun la fii ay tuur. Waaw, fii la ñëpp di tuur, di ko xuloog yow.
Ndeysaan.
Mais nit ki franchement am na yoo xam ne day mettil xol. Da ngay dem ba sa dëkkandoo boo ko rombee doo ko bëgg a xool ndax loolu. Xam nga loolu tamit jaaduwul. Loolu bokk na ci luy yàq dëkkandoo.
Dëgg la, àq la. Àq la.
Àq la, àq bu rëy.
Àq bu rëy.
Waa kay, maa ngi coupé parce que sama xol dafa métti, moo tax ma fexe ba dugg.
Ndeysaan, nañu dégloonte rek, xam naa ne du ñàkk suñu borom bi soppi leen bu baax sax, incha
Waaw, waa kay.
Waaw, xam nga soxna dégg salte bind la, silwise bind la, xam sa bopp bind la, fonk sa bopp bind la.
allah.
Da ngay gëm sa boroom mi la sàkk, soppal ko sa bopp, bëgg sa bopp, xam ni ngay mel du yow.
Dëgg la. Dëgg la Alaaji.
Mbubb mi ngay sol bu rafetee boo ne tëll ñu ne mbubbum dégg soxna déggan ma, nga yéene ko sëy naa mbaa nga yéene ko mel ni Faat Lay Kenaa.
Wallaay, wallaay, wallaay. Dëgg la, dëgg la Amadou Boubacar.
Nit su baaxee tëbëgg boppam du iñaan, kum gis yéene la jàmm, dina am jom, dina am lu muy jomb, dina am ñu muy àndal, dina xam fu mu jóge, dina xam ñi ko yar, dina xam ñi ko jur, ngir su ëllëgee dugal ci jële ko ci ligne bi.
Dëgg la. Dëgg la. Ndeysaan, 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 ndeysaan. Caat, yow rek yaa jël ko ci ligne bi fi mu ne nii.
Allo.
Allo, oui.
Salaamaaleykum ku baax.
Salaam.
Noo tudd ak foo ñuy woowee?
Allo, oui.
Allo, waa ñu ngi lay dégg.
Waaw, en fait dama bëggoon a participer ci émission bi léegi.
Ñu
Na wàññi teleem caat.
Allo.
Wax ko mu wàññi teleem.
Allo. Sëñ bi, dangay wàññi sa télé bu baax, comme ça nga dégloo ñu ci téléphone bi.
Pourtant wàññi naa télé bi.
Waa bismillah, ñëpp a ngi lay déglu, bismillah.
Ah, waaye yow rek la ñuy déglu.
Waaw kay, dama bëggoon a participer ci émission bi tuuti.
Waa ku baax ki, ñëpp a ngi lay déglu.
Waaw kay, comme li ngeen waxoon ni sànq, set dafa bokk ci doomu aadama. Gouvernement bi ci boppam am na ci wàll moom tamit. Parce que gouvernement bi bu deful lu mu warul def, lu mu war a def, nit ñi tamit Pour man du mun a nekk quoi. Parce que en fait nit ñi bu ñu setee ci biir kër gi, ci biti gouvernement bi moo war a jël en charge foofu quoi. Dañu war a recruter jeunes yi, ku nekk am xëy nekk ci biti di defar mbedd mi. Comme ça gars yi bu ñu balee ba mu set ci biir, ñu am fu ñu ko mën a def. Mais gars yi bu ñu amul fu ñu ko mën a def ci biti, fan lañ koy sànni? Ci mbedd bi. Kon gouvernement bi tamit am na ci part. Man loolu laa am pour ma wax ko quoi. Gouvernement bi, mairie bi war na recruter jeunes yi ñi nga xam ne dañuy war a liggéey, ñu fay leen.
Dëgg la.
Comme ça ñëpp mënuñu amandoo xëy, mais quand même mun nañ def tuuti quoi.
Ñu impliqué jeunes yi daal pour setal dëkk bi.
Waaw kay, pour setal dëkk bi ñu def ay milieux yi nga xam ne dañ fay def ay sac poubelle. Chaque 500 mètres mu am ay sac poubelle ci mbedd mi nga xam ne jaay bu ñu naanee café ñu mën ko sànni foofu. Tu vois, am ay kii, am ay poubelle yi nga xam ne ni am ay oto mbalit yi nga xam ne dañuy jaar ci secteur yi tout le temps. Gars yi bu ñu setalee ci biir kër gi, ñu mun ko génnee ci biti, xam rek def ko ci oto yi ñu dem sànni ko. Mais gouvernement bi du def dara. Gars yi bu ñu génnee seen mbalit yi ci mbedd bi, fan lañ koy sànni? Dañuy xool fu am tuuti bayal rek ñu dem sànni ko foofu.
Jërëjëf, jërëjëf ku baax ki.
Su boobaa dëkk bi day gën a salte rek, taw bi bu ñëwee muy def n'importe quoi.
Dëgg la,
C'est pas bien.
dëgg la, dëgg la, dëgg la, jërëjëf waay, jërëjëf.
Ok, moo tax moo woote nag. Man affaire bi franchement métti na. Boo nekkee fii ngay xool Sénégal, des fois doo xam sax lan ngay def quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw kay, moo tax ma ne xaaral moo woote nag, moo joxe sama participation.
Waa, mais kontaan nañu ci sa woote bu baax.
Waaw, merci beaucoup, merci beaucoup.
Waa, yéen a moom émission bi, kontaan nañ ci bu baax a baax. Alaaji, lu ci sa gis-gis ci li mu wax?
Waaw, xam nga soxna Dégène, gouvernement yàggul, gouvernement bi démb amoon.
Dëgg la.
Gouvernement poids yàggul, ndax koy di nga fegal sa morom jël.
Dëgg la.
Gouvernement démb moo doon jikko yu rafetoon démb.
Dëgg la.
Jikko ju rafet mooy tëj am néeg. Boo ko làmbee doo ci daj dara lu bon. Day am jom te am lu muy bañ. Xam mooy kan.
Maanaam fonk sa bopp.
Waaw, xam mooy kan balaa fonk boppam day xam mooy kan.
Zey, jël ki ci ligne bi.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, ku baax.
Soxna si, maa leen di siyaare bu baax.
Ñu ngi delloo ziar bu wér a wér.
Moustapha Lay, maa ngi woote fi Italie.
Ñu ngi lay nuyu bu baax, sëñ bi Moustapha.
Maa ngi leen di siyaare bu baax, maa ngi nuyu Papa Ndiaye loolu moom bu lu bari.
Maa ngi lay fay bu baax doom.
Di ko siyaare bu baax, di nuyu soxna Dégène.
Di leen siyaar.
Sang bi, ñu ngi lay ziyaar bu wér waay.
Di ko xamal ne ñu kontaan nañ ci voyage bi, weekend bi mu defoon quoi, vacances yi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñoo ngi ko doon gis ci Facebook bi. Cere ji moom xam naa ne moom ki ko doon defar moom beneen affaire la quoi.
Ndeysaan. Ndeysaan, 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 wala ndeysaan, ndeysaan.
Couscous bi ñu ngi ko doon gis daal. Bon, ñun ñoo ngi jàppaloo sax yaa ngi dem Arabie Saoudite, mais à la fin bi dañ xam ne yaa ngi nekk Amérique daal.
Ndeysaan, ndeysaan.
Di xam ne ñoo leen di bëggee bu baax daal, émission bi ñu ngi koy seetaan bu baax.
Ndeysaan.
Di leen ñaanal Yàlla, yàlla na leen Yàlla gën a yokk seen i fan.
Amin, amin.
Allahuma amin.
Li ngeen bëgg fi ngeen bëgg àgg fépp yéen a ko xam, yàlla leen fa Yàlla àggale daal.
Amin ya rabbal alamin.
Bon, di ñaan Yàlla jàmm rek ci réew mi daal.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yàlla na Yàlla defal jàmm bu baax ba comme ni ñuy def ba di ko warandoo ci ñun ñëpp la ñu bokk ko, Yàlla dem ba mu jàng mu tàppe xol yi boole ñëpp mu doon benn daal.
Allahuma amin, amin ya rabbal alamin.
Li nga xam ne moom la suñu sëriñ bëgg quoi, suñu yaakaar mooy sëriñ si Sidi Muxtaar Mbàkke.
Ndeysaan,
Li nga xam ne moom la bëgg a liggéey ci yoon bi, yàlla na ko Yàlla ak sëñ Tuubaa kàttanal ba nit ñëpp booloo doon benn, ba nga xam ne duutu amati différence, ñu mën di defandoo di bàyyandoo daal.
ndeysaan. Ndeysaan.
Parce que kii neex na trop. Léegi nag ginnaaw loolu moom maa ngi dama bëggoon a participer rek ci thème bi tey.
Wallaay seen thème la, bismillah.
Waaw, comme loolu ngeen wax rek ci affaire set bi. Set bi nag gars lu ci bari moom booy xool daanaka Sénégal moom noonu la mën a demee daal, parce que nag état bi moo joxul ay possibilités yoo xam ne si nit ñi mën nañ ko, comme loolu ndaw si doon wax léegi ne léegi ñu bari dañuy jël ay mbalit di ko tuur ci buntu këram wala ñu koy tuur ci feneen, noonu nag la mën a demee, parce que léegi nit ñi léegi état bi ci boppam moom moo waroon defar ay poubelle wala koñ bu nekk moo am ay kees yoo xam ne si boo tourné boo bëggee tuur mbalit da nga koy tuur. Mais léegi Sénégal da ngay dugg ci benn mbedd, mbedd bi mën naa mat 100 mètres wala 200 mètres, doo fa gis sax benn kees bu ñu mën a sotti mbalit. Donc léegi bu doon am kees nag léegi ñu mën a jox pot bi nit ñi quoi, waaye doo gis benn kees boo mën a sotti mbalit. Ci état bi woon naa def benn ay kees yu xaw a ngand yoo xam ne si da leen di gën a arrangé sax quoi, di ko teg ci benn koñ bu nekk mu teg ko fa, ko am mbalit boo génnee sa buntu kër nga jël ko dem yenn ko tuur ko fa quoi ci biir. Bu ko def ba loolu moom bu ko doon def moom mën naa wax ne kon civilisation bi dana gën a yokk set daal, parce que même ñun fii ci tubaab bi sax noonu la ñuy dundee, buntu kër bu nekk day am benn poubelle, Boo xam ne si boo amee looy sànni nga dem sànni ko fa. Sinon boo loolu bu amul rek, nit ñi dañuy obligé di ko sànni ci mbedd yi quoi. Parce que kenn du loo am foo koy sànni quoi. Te léegi yow doo ko mën di dajale di ko téye sa bunt sa biir kër. Léegi yow da ngay obligé rek yow na génn sa kër quoi. Feneen fu mën a dem yow sa yoon du ci nekk daal. Donc léeg-léeg nga gis ko sànni ci mbedd bi mu naaw dugg kër jàmbur. Léeg-léeg nga gis koo xam ne day xool buntu kër jàmbur du seen kenn mu dem sotti ko fa dem yoonam. Après yëpp da ciy am daal. Loolu nag lu mel noonu état bi rek moo ci mën a jàppale nit ñi quoi. Sinon bu dul loolu léegi nit ñi def benn organisation non gouvernementale, waa koñ bi décider ñoom ci seen bopp wutal seen bopp benn kees. Di laaj 100 francs wala ñuy cotiser benn somme créer ci benn kees. Bu ko defee ñu dajale ko foofu di ci def mbalit, bu paree ñu woo benn waaye mu ñëw jël ko turali leen ko. Sinon bu du demee loolu moom wax dëgg yàlla toujours noonu rek lay mën a demee daal.
Jërëjëf.
Waaw, loolu daal laa ci amoon lu may participer rek. Di baal àq ñëpp rek, di leen baal àq bu baax a baax quoi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla boole jàmm.
Amin, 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 amin. Ñu ngi nuyu waa bitim réew yëpp. Xam nga Alaaji, wàllum cet gi benn la, benn pàcc la ci fonk sa bopp ak gëm sa bopp. Dafa yaatu. Dëgg la, set lu am solo la, propreté lu am solo la, waaye boobu paquet yi bëri na ci fonk sa bopp. Paquet yi bëri na, bëri na, bëri na. Pour paquet bii nga xamante ne ci wàllu set bi nga xam ne ci la ñuy ne, parce que am na ay yeneen paquet yu ñu war a tijji, ndax civisme dafa yaatu. Xam nga, fonk sa bopp, gëm sa bopp dafa yaatu. Waaye ci wàllu set man tamit bëgg naa, ginnaaw ñun réew mi dëgg la ñun ñoo ko moom, waaye tamit ku ci nekk war ngaa dugg sa mën a kan peese sa bopp. Alaaji, war nañu xam tamit ci suñ jëm bopp ne dëgg-dëgg ñun ñii sénégalais ci wàllu set am na lu desadi, lu mëtadi gu rëy gu ñu mëtadi, ndax mbedd bi mbeddum buur la. Bërki démb dama doon waxtaan ak kenn ci wàllu inondation yi, mu ne ma dañu dem ci benn koñ boo xamante ne fa ndox mi waroon jaar, dañu jël benn frigo bu yàqu def ko fa, dugal ko ci foos mi. Mais Alaaji, ñaata yoon ngay gis ci mbedd mi weñ yi nga xam ne dañ koy dindi? Ñaata yoon ngay gis benn foo xamante ne que dañ fa war a ndox mi taw mi dafa war a jaar, ñu jël xar wala béy wala boog ay mbalit def ko fa ba ndox mi du fa mën a jaar ba dëkk bi di bal. Xam nga affaire bi dafa yaatu. Kon ponk par ponk, Alaaji, paquet yi des na, jëla ki ci ligne bi.
Allo.
Allo.
Waaw.
Waaw.
Yow la ñuy déglu.
Ah, kooku la El Hadj Ndiaye Lo.
Mbacke Balla.
Waaw Ndiaye, na ngeen def?
Maa ngi sant wa.
Man Sarr la. Abi Sarr laa tudd, maa ngi wootee Gabon.
Parce que naka waa Gabon?
Ñu ngi fi, ñëpp a ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Alhamdulilah taala, yal na yokku.
Maa ngi nuyu Tata Degen.
Ñu ngi lay sargal bu baax a baax, soxna bi.
Maa ngi nuyu Zeyna aussi.
Maa ngi lay fay bu baax, soxna si.
Vraiment ñi ma neex ngeen, dama leen di seetaan tout le temps, yéen a may wéttali.
Jërëjëf.
Bëgg naa leen trop vraiment.
Ñoo la gën a bëgg, ñoo la raw comme ni ñu koy waxee.
Merci beaucoup. Bon, dama woote woon juste pour nuyu leen.
Naka waa Gabon?
Waa Gabon ñu ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Xam naa ne immigré yi ne foofu mbaa fonk nañ seen bopp daal.
Waaw, fonk nañ seen bopp bu baax.
Alhamdulilah rabbil alamina.
Alhamdulilah, nuyu naa leen yéen ñëpp.
Jërëjëf.
Merci beaucoup, yal na leen yàlla defal jàmm.
Allahuma amin soxna bi, allahuma amin.
Ñu bokk, merci beaucoup.
Jërëjëf, jërëjëf soxna bi. Kon Alaaji.
Soxna dëggan, démb ba ci démb. Xale ba am 1 an et demi. Yëmbal.
18 mois, waaw.
Moodu Mbaw. Téléphone la ma woo samedi. Démb la journaliste yi dem fii jóge dem fa. Ndeyam ak baayam ci ndox la ñu dëkk. Xale ba doon fo lab ca. Ba gaañu, suulaguñ ko fi mu toll ndax ma nga hôpital ñuy seet. Xam nga dafa am yoo xam ni ñàkk xam sa bopp. Toujours nga dugg ci lu lay lor. Te set paar la ci xam sa bopp ak bëgg sa bopp. Bokkuñu. Xale. At yi ne néew lool. Jële ki ci ligne bi.
Allo.
Allo.
Salaamaaleykum soxna si.
Waaleykum salaam.
Noo tudd ak foo ñuy woowee? Waaw.
Waaw, maa ngi tudd madame Fall, maa ngi woote fii ci seen wet.
Ñu ngi nuyu waa foofu yëpp.
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen sargal.
Soxna Rama Fall.
Rama Fall.
Waaw, di leen nuyu yéen ñëpp di leen sargal.
Ndeysaan, ñu ngi lay fay bu baax.
Suñu papa jooju, suñu mag
Fall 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 Fall, ñu ngi lay delloo Fall baax.
Ak Zeyna, waaw.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Ma bëggoon ci émission bi wax ci tuuti. Mooy defe naa li Pam Ndiaye loo wax sànq ne duñu du kii xale yi. Mais dama xam ne fonk sa bopp li si njëkk a jiitu Mooy nawloo ñëpp. Ndax soo nawloo ñëpp rek, koo gis nga jox ko def ko nawle, mooy loolu mooy jiitu ci fonk sa bopp. Mooy da ngay yëg sa bopp ne bu la kenn jox da ni nga joxee sa bopp cër, noonu ngay joxee cër ñëpp.
Respect.
Voilà.
Loolu moo jiitu.
Respect.
Waaw.
Hey.
Loolu man pour man moo jiitu ci fonk sa bopp. Mooy respecter sa bopp.
Respecté.
Xam yow yaay kan. Xam foo jóge.
Dëgg la.
Xam lan nga war a def.
Dëgg la.
Ak lan moo war a doon sa taxawaay.
Ndeysaan.
Moo jiitu ci sañse.
Ndeysaan.
Moo jiitu ci sol bu rafet.
Ndeysaan.
Ndax sol bu rafet am jikko ju rafet moo ko gën.
Fuuf bokkul.
Waaw, mais ñun ñu dellu, ñu war a dellu tuuti suñu cosaan. Suñu cosaan mooy xamal suñuy doom ñan ñoom, lan mooy war a doon seen taxawaay, ñoom ñooy kan. Ñu war a fonk communicateur yii comme ñoom Pape Ndiaye Lo, ni ñuy taxawee di wax ak nit ñi, dañuy fàtteel suñu démb. Ndax soo xamee sa démb, xam fi nga jóge, dana am lu bëri loo xam da nga ko jombale sa bopp.
Jërëjëf.
Soo jombalee sa bopp, loolu mooy fonk sa bopp. Ndax ni xale yépp doon waxee mooy sañse bu rafet, dàll bu rafet.
Voilà, c'est ça. Non, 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 non.
Waaw, parce que xamuñu. Kenn du leen yee parce que xamuñu.
Aw des la.
Moo tax nag seen thème bi, man maa ngi doog a dugg ci émission bi. Malgré dama leen di topp toujours. Mais lii lu am solo la.
Ndeysaan.
Ndax fonk sa bopp, ku fonk sa bopp réer nga. Ci soo réer xamatoo yàgg bàyyi maayam. Donc ñu leen di ñaax, ngeen gën a ñaax xale yi.
Dëgg la.
Gën a ñaax mag ñi, ndax du xale yi, am na mag ñu xamul seen bopp de.
Ak fi bëri.
Waaw, bëri na fi. Bëri na fi, Adja Degen. Donc defe ne nañ ne oto bu rafet, kër gu rafet, daal di solu ceket ceket.
Déedéet. Déedéet, nekkul foofu, nekkul foofu.
Waaw, nekkul foofu. Kon nag ni xale yi kiiwee ni noonu la mag ñi xamee defee noonu.
Déedéet, ndeysaan. Ndeysaan.
Kon nag ñoo ngi leen di sant bu baax bi ngeen di delloo si nit ñi. Yal na leen Yàlla fay.
Amiin.
Jërëjëf.
Amiin yaa
Soxna dégg xale yi démb.
Jàmm, waaw.
Jërëjëf.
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 Fall.
Soxna si.
Jërëjëf Fall.
Ndeysaan.
Yow wax nga thème bi, xale yi démb ñooy magu tey. Magu démb tukki nañu ci ñëwatuñu.
Te xale yi tey ñooy nekk magu ëllëg.
Démb.
Suba.
Xam lu waral loolu? Xale yi démb ya dafa am lu si ay waajur daan def, sol ko ci ñoom ba dootu widd bala ñoo màgg. Ñu caabi nag fermé, ñu màggaale ko. Muy li soxna si Fall wax. Xale démb daan na jugé. 10 at ak lañ daan am ak 6 tàbbi ci biir kër. Ñu may ko mu sëy ci régler kër ga. Lu mbooloo bari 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 doon ay gan ci kër gi, xale yaa leen daan régler. Muy démb.
Dëgg la.
Assemblée générale yi ñuy def léegi ak conseil des ministres, dañ koy rey, waaye démb la woon, mag ñaa ko daan def seeni waajur, seeni waajur, seeni njaboot.
Dëgg la. Dëgg la.
Mag ñi dañ daan toog ba yàgg ñu woo xale yépp, groupe leen. Seen bàyyi nii ci digg bi yor pilaanam ak seen yaay, ñu wër leen. Kenn ku ñu di la testé, da am lu ñuy dugal ci yow ba léegi desu ko mën a widd. Jël ko ci ligne bi caat.
Allo.
Allo.
Sëñ bi, na nga def?
Maa ngi fi. Kooku
Mën nga ñu baal wàññi tuuti sa télé?
Waaw, wàññi nañ ko.
D'accord, noo tudd ak foo ñuy woowee?
Man maa ngi woote Italie, Pescara.
Ñu ngi nuyu waa Italie yëpp.
Waaw, ñëpp a ngi fi jàmm, waaye damaa bëggoon a participer ci émission bi. Ndax man yaakaar naa ni doomu aadama bu demee bay set ci biir këram la ko war a njëkk a commencé. Ndax nit ki lu ñu def ci biir këram rek, moom bu génnee ci mbedd mi moom lay doxee. Te waa Sénégal dañoo sa ñu bari dañoo salte, du ñëpp.
Allo.
Allo, waa.
Allo.
Allo. Ñu ngi lay.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Kuba.
Kon man direct laa am ni.
Waa.
Ñun de, ñun Italie lañ ne di wootee Italie. Ñu ngi nekk Pescara. Waaye Sénégal moom, ñun niñ ko gisee, maanaam ni nit ñi di dundee, loolu moom teguñu ko fenn. Lu neex waaye def moom teguñu ko fenn.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Waaw, fii ñun ni tubaab yi di dundee, gannaaw ñun léegi dañuy jaay civilisé comme tubaab yi. Dañoo war a dund comme dundu tubaab yi. Posolet sax boo ci ñandoo war nga koo mën a def fenn, waroo koo sànni ci mbedd bi. Gannaaw dañuy tubaabe tubaabelu. Foogu leen loolu. Waaye tubaab boo xam ne bii da ngay tubaabe ci say yére ba pare, yow posolet bi ngay ñandoo sax da nga koy sànni ci suuf. Kooku ban façon tubaab la? Booy rey kay da ngay rey loo xam ne lii mat na sëkk. Wala wa.
Ndeysaan, jërëjëf.
Ñu ngi nuyu waa Pescara yëpp. Xam nga Alaaji, balaa may jox Zey wala Zey bala léegi sax yow laay relance. Dafa am benn esprit boo xamante ne que xeeb sa bopp mënu ko weesu. Ndax ci mentalité sénégalais, lu baax lu ne tubaab la.
Dëgg la.
Bañ nañ ko ba nga xamante ne su dee da nga nekk ku set, wala boog su dee da nga nekk kuy wax dëgg, dañu naan da nga tubaabe.
Dañ la ngaa tubaabe. Dëgg la.
Déedéet, tubaab maanaam cet ak wax dëgg ak fonk sa bopp, loolu ci suñu siddit la, ci suñu cosaan la ne. Kon lan moo fi war a faay? Xanaa kay jéem a ñàkk xam suñu bopp moo tax. Waaye lu ci ëpp looy def ci lu wax, dégg nga, même ba ci kàddu ñuy woote, da ngay gis ñu naan da ngay tubaabe tubaabe lu déedéet.
Dëgg la.
Am na lenn loo xam ne ci ñun la woon, ci maam la woon. Da nga daan dugg ci ëtt fële, ci ëtt Alaaji, suuf si sax dañ koy lay, sooy dox da ngay gis mu set wecc wecc wecc.
Wallaay dëgg la de, dëgg la.
Zey, jëla ko ci ligne bi.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam soxna si.
Maa ngi leen di nuyu.
Dégguñu ko, dégguñu ko dara.
Mën nga yokk baat bi tuuti, déggunu la bu baax.
Ah, maa ngi nuyu Papa Ndiaye Lo Ndiaye.
Maa ngi lay fay baax doom.
Di nuyu Mama Degen
Fa la ñu
Ngi lay fay.
ak Zeyna.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Man ngeen baal ma nag, ñaari coup de gueule laa amoon, coup de gueule laa koy oowee. Maa ngi dëkk wetu cimetière, da ngay gis kuy dowal ba ñëw si wetu muru cimetière bi, gaare sow si muru cimetière.
Yow da nga jaakaarloo ak cimetière yi.
Waaw, da ngay gis nit kuy dowal ba ñëw gaare, man daf may énervé chaque fois bu ma gisee damay taxaw ma yuuxu nit ki.
Lu muy def ci cimetière yi?
Sow, taxaw dawal ba mu neex ko sow.
Ah.
Ku respecté wul sax nit, au moins ñi nga xam ne ñi ngi tëdd nga respecté leen.
Ñuy gaanuwaay ci cimetière yi.
Dañuy ñëw gaare sow si mur bi.
Ca.
Beneen deuxième bi nag, ñoo yore, ñu yore seen oto yu rafet, may nekk ci circulation bi, ñu lekk ba mu neex leen, ubbi seen vitre sànni ko. Te oto yu rafet la ñuy yor.
Ca.
Man ñaari coup de gueule yooyu laa amoon.
Waaye ndax jikko ba rafet na.
Kay bàyyi, yaa ngi soog a ñëw de.
Ngeen baal ma nag.
Jërëjëf, am na solo li nga indi, am na solo.
Merci.
Xam nga soxna Degen, thème bi bu ñu ci dugalee wërsëg du dem. Ndax wërsëg yombul fenn nag. Fu ko neex dal.
Wërsëg se wërsëg seexluwul.
Dina dal ci baadoo la, dal ci ku xamul boppam, dal ci ku bëggul boppam. Wërsëg moom barki démb lay yàggul. Jikko ju rafetee wërsëg bu dul jeex. Dama doon wax ne ci ne mag ña daan def laa wax. Test xale. Xale nu màggaale lay wéyaale. Léeg-léeg xale jëf-jëf joo xam bul ko yedd. Da ngay laaj fu mu jógee.
Dëgg la.
Laaj ñu ko doon escorté ak fu mu ko tibbee ba wan koo lekk ak fu mu ko ràbbee.
Fu mu ko tibbee, fu mu ko nampee, fu mu ko nampee.
Foofu ngay xam. Waaye am na ci xale yoo xam lu ñu jëf doo leen yedd.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Ndax seen jëfkaar yegg na. Am na ñoo xam bu ñu jëfee nga ne ak cam. Loolu la koy indi mooy li nga wax léegi.
Waa Alaaji, xoola xoola gaañi.
Waaw, du fi jóg.
Yëg nga ni autoroute à péage bi sax nii lañ koy def.
Du waaw, du fi jóg. Xam nga
Nii de la ñuy def.
Ah.
Nii la ñuy def.
soxna Degen, waxoon naa la fii barki démb.
Ah. Waa léegi ku toog bitim réew, Alaaji, waxal di gis image yu mel nii. Lu autoroute nit ñi, Alaaji, man li ma ci xoolal, gis nga maire bi. Man xam nga man lu ma metti man sama jëm bopp.
Aj sër.
Jeeg bu mag, maire bu mag yëkkati ay sërëm ba ci kaw di jéggale.
Jeeg bu ndaw, jeeg bu ndaw, jeeg bu ndaw mooy yëkkati ay sëram.
Ah? Waaye Alaaji jéeg ah
Jeeg bu ndaw. Waaw
Néeg bu ndaw kay.
waxin la déggin la laaj.
waaw.
Jëla ko ci ligne bi te ñëw tasal ma lool lii naqa dina ma caat, jëla ko ci ligne bi.
Allo.
Allo.
Salaamaaleykum ku baax.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Na ngeen def?
Ñu ngi fi, ñu ngi sant.
Ñu ngi nii tonto bi di nuyu Adja Diggéen, di la nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Ñu ngi lay fay baax.
Di seetaan émission bi, di ci kontaan. Dama bëgg rek profité ci kii bi parce que ñu ñuy xaw a baral, parce que crédit yi daal dafay kii, dafay gaaw a jeex trop, parce que bu ñu yàggee bopp. Li ma bëgg a wax mooy Sénégal li mu soxla mooy dictateur ci wàllu loi ak lépp lu mën a doon, parce que nit ñi daal, surtout boo nekkee àll, Adja Degen, fi nga jógee foofu laay waxee. Gis nga li fi xew.
Dëgg la.
Parce que réew, il faut loi bi dafay war a taf ci nit ñi, parce que Sénégal lu la neex def.
Dëgg la.
Politiciens yi seen wax yu bëri ak seen kii.
Dëgg la. Dañu mën a maslaa. Dañu mën a maslaa.
Waaw, seen politiciens yi seen wax yu bëri yépp doo dégg ñuy wax luy defar dëkk bi. Seen intérêt personnel rek la ñuy wax. Te ñi ñuy wax ay M23 ak yeneen mouvement yi, li ñu war di wax mooy nit ñi nañu leen yar, nit ñi nañu seetaat seen bopp. Parce que Sénégal, surtout fi nga jógee Adja Degen, xam nga fi may waxee. Boo fi jógee da nga xam ne Sénégal la fa nekk naqari na la. Parce que li nga gis nit ñi di def lu leen neex, def lu leen neex, wax daal kenn xamul lan lay nuru. Loolu nag li soxla mooy député yi, gouvernement bi, loi yi ñi ko yore nañu seetaat mbir yi, teg nit ñi ci yar leen. Parce que réew mu ci nekk nit ñi nañu mel, seen kilifa mën la war a mel. Bu ñu yaroo ñu am ku yaru, bu ñu reewee nag ñu leen wutal ku réew ku mel ni ñoom mu leen yar.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Parce que waaw, loolu diine la.
Loolu diine la. Loolu diine la.
Benn mbokk mu ne nit ñi li ñuy def noonu la mën a demee, xëpp mbalit ci loolu l'islam da koo aaye, parce que dëkk àqantoo dafa am, dëkk dafa am àq. Kooku boo ko Tegee ci cadre boobu waroo ko def. Mais li ñu soxla daal mooy loi yi nañ ko changé.
Xola
Nañ ko changé mu sévère.
Ak doomam.
Nit ñi fii bantu almet sax boo ko sànnee, buñ la jàppee, bu soobee Yàlla yow dootoo ko def. Gis nga li fi nga jógee, xam nga li fi xew, gis nga ni mu mel.
Sénégal defar ko yombul de.
Il faut nga tegal leen kii, won leen affaire yi ñu xam. Wala ñu jox immigré yi affaire yooyu ñu contrôle, parce que ñoom rek ñoo mën a résister, parce que xam nañ ñoom li ci set ak li ci yoon. Xam nañ ko. Loolu laa bëggoon a wax rek, ngeen baal ma. Maa ngi nuyu tonton bi, di nuyu ñëpp daal, nuyu waa Sénégal yëpp.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Zey. Jërëjëf, jërëjëf Zey, loo wax ci image
Jërëjëf, kontaan nañ, merci beaucoup.
Non, da ngay choqué, Tata Degen, soo gisee image yu ni mel. Xam nga daf ci am ay gox yoo xamante ne Dakar, Tata Degen, dañoo kaas ba ñu defarale ni pont, parce que nee nañ accident yi dafa bëri woon, ñu jàpp tali yi baare ko.
Mais bëggoon naay Lansana yéeg ci pont yi, kenn yéegul ci pont yi.
Ah, ñu defar pont yi, marché la.
Ah, dañ ko lal marché.
Mais marché la, pont wu Patte d'Oie bi marché la. Ñi fay yéeg ñu si ëpp dañu yéeg pour jënd, pas pour jéggi. Pour jéggi nii la ñuy def.
Ah, kon pont yi dañ ko lal léegi marchandise.
Pont yëpp def nañ ko, jël nañ ko def ko marché. Marché lañ ko def. Tu vois, kaas ñu defal leen pont. Mais Tata Degen, ba léegi ñuy continuer di def genre affaire yi. Te amul lu ñu deful pour ñu tegal defal leen passerelle yooyu ñu mën a jéggi. Baare nañ tali yi, baare nañ circuler, mais sénégalais finalement da nga koy laaj moom lan la bëgg.
Waa Alaaji, jéeg yu mag, jéeg yu ponkal, jéeg yu waa Alaaji da nga ne jéeg yu ndaw la ñu ndax
Jéeg yu ndaw.
Jéeg yu ndaw, wax na dëgg de.
ngàlleeku gi ñuy ngàlleeku.
Xam nga jikko la ñuy yeddi nit bu ñaawee.
Dëgg la,
Dootu am daraja fu mu jaar suufee. Mooy jeeg bu ndaw bu xamul boppam.
dëgg la.
Lu ko soob def. Jël ci ligne bi.
Ah, allo, allo.
Hello, yaa ma dégg?
Waa, ñu ngi lay dégg bu baax soxna si.
Dama bëgg a bokk ci émission yu ñoom Tata Degen bi.
Waa, man la, maa yaa ngi ci biir, ñëpp a ngi lay déglu.
Tata Degen lay waxal.
Waa, man ngay waxal soppe.
Ok, déedéet, dama digg gis seen lifin bii nii, thème bii nii, fonk sa bopp.
Waa, ñëpp a ngi lay déglu soxna si, fooy wootee?
Maa ngi wootee Denmark.
Waa, ñu ngi nuyu waa Danemark yëpp, di nuyu Gambien yi fa nekk yëpp, bisimilah.
Ah, sa si jërëjëf. Ñu ngi laa fay nuyoo bi.
Bisimilah, bisimilah.
Dama gis fonk sa bopp ak mu waaju oote from fële, naka tuddaati, Italie.
Mhm.
So ñu ngi wax yëf yi comme jigéen nit yi dañ dee tubaabe tubaabe lu.
Mhm.
Su soo soloo lu baax da nga tubaabe, soo waxee lu baax da nga tubaabe, oo lii tubaab yi daal duñ dara fii.
Mhm. Mhm.
Luñ man dëkk naa ñoom 17 years.
Mhm.
Xam nga naka lañ ko waxee si français, waaye 17 years si tu bifin English laa dëkkaa ñoom 17 at.
Mhm.
Xam naa leen bu baax.
Mhm.
Ñoo gën a sew, gën a bugg a wax bu bon, gën a bugg a jëw.
17 ans. Mhm. Mhm.
Tubaabe wuñ dara. Soo waxee ñu naan tubaabe tubaabe, der bu weex rek rek, te ñun ñoo leen gën si der.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waaw, fonk sa boppa daal moom nga xam lu nga def, fooy jaar, fooy aw, def lu baax, bàyyi alali jàmbur, luy sa bos nga dem si, lu dul sa bos sa alal nga ba ko.
Mhm. Mhm.
Waxi jàmbur bokkuloo si daal.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu daal mooy fonk sa bopp.
Fonk sa bopp, dëgg la, dëgg la,
Waaw, man daal sa solo daal ñoo ma daaneel.
dëgg la. Kontaan nañu ci yow, ñuy nuyu waa Danemark yëpp, rawatina suñu mbokk Gambien yëpp nga xam ne ñoom ñoo fa nekk.
Wax dëgg.
Ñu ngi leen di
Zeyna moom. Waaw, bu ngee daaneel suma doom bu jigéen bi.
Ah, Zeyna.
Ah, nuyul ma ko bu baax a baax.
Waaw, jekka na moom, macha Allah, waaw.
Nuyul ma ko bu baax.
Waaw, Njaay loo Njaay tamit moom suñ papa ñu ngi ko nuyu bu baax.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Sargal
Ndeysaan, ndeysaan.
baax na kon, waaye jërëjëf, for the first time ma dugal ci émission bi. Rafet na torop.
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan nañu, émission bi yéen a ko moom. Xam nga bëggoon naa Alaaji te mu jéggi yi ma jox la beneen paquet Alaaji. Xam naa ni paquet bi sax du fi mën a jóge, waaye fonk sa bopp Alaaji ak fonk sa kàddu. Dégg nga fi may waxee, réew mi amatul fonk sa kàddu de. Lu la nit wax taxaw di la xool ci bët, ay wor la, maanaam la ca gannaaw dëgg la. Dégg nga paquet bi se ñu dem pause, dem dellu si, dëkk bi toj na, kenn fonkatul kàddoom Alaaji, luñ la wax égal nen.
Ñu dem pause kon.
Ñu dem dellu si léegi léegi ak ñi ñu ko sañ a wax, jéggalu bu baax, dem dellu si léegi léegi ci kàttanu Yàlla ba tey ci wareef seetu askan wi ci seen Télévision Futurs Médias.